Na seen pratique génn na sariatul islamiyya. Mu ne ndax loolu am na wala déet? Est-ce que su fekkee loolu am na, ñooña la Serigne Touba jublu ci bayit yi mu wax ne am na ñoo xam ne ay mutasawifoon lañ de, wala dañoo jàpp ne ay mutasawifoon lañ ba nekk ci pratique bu wuute ak pratique bu diine islam, ba noppi jort ni ñoom la ñu nekk lu moo gën a rëy lu ne. Mu ne ndax bu fekkee li muy laaj am na, ñooñu la ci sëriñ bi jublu wala déet? Ñaareelu laaj bi mu ne ko mel ne que Xallaaj ak Ibnul Arabi, comme ni ngeen ko xamee, ñu bari ci bindkat yi ak jullit yi ñoo dem ba takfiir leen, jàpp ne duñu ay jullit wala génn nañ diine islam ngir seen yenn wax yuñ daan wax. Muy laaj nag ba xam Cheikh Ahmadou Bamba moom lan mooy position ci ñooñu, muy Allaaj ak Ibnu Arabi, ak est-ce que seen tur rot na ci biir téere sëñ bi wala déet?
Waaw, baax na. Laaj bi ñu génne moom yaakaar naa ne leer na, te xam ngeen ne sax alquran Seydina Ousmane bu muy wut commission am bindalu alquran ba mu mat, mu ne yeneen téere yi ci desoon yépp tey ci nekk ñu jëlee woon ci yonent bi la, nañ ko taal wala ñu suul ko. Ba mushaf bi Seydina Ali bind ci loxoom radiallahu taala anhu, boo demee Misra ca jàkka Omar ibn al-As, fi nga xam ne fa la Seydina Xuseynu bopp ba nekk, daañu la mën a wan, boo neexlee daañu la wan kaamil bi Seydina Ali bind, nañ ko doon binde kenn jàngeetu ko ndax ndigalal Seydina Ousmane, ndax bu mu koy digle moo nekkoon amirul muminin te ñëpp war nañoo topp ndigalam. Ba ci fiq fuqahaa yi boo dee jàngee limaam Ibnu Mas'ud mi nga xam ne ci saxaaba yi la bokkoon, ci saxaaba yu mag yi, ni muy jànge alquran, ku koy jànge ku topp ci moom sa julli du wér, te mu ne alquran la fa iza qudiyat salaat famdu fil ardi wala mu fantashiru fil ardi. Nga xam ne kon njiit moom ci lislaam lu war la, lu mun la ñàkk mukk mukk ci baatin ak ci zahir. Léegi laaj bi bu njëkk bi mooy,
Laaj bu njëkk bi moo di ni tasawuf, ndax am na ñoo xam ne seen tasawuf génn na sariatul islamiyya, ak su fekkee am na, ndax ñooñu la ci sëñ bi jublu ci bayit woowu wala déet?
Ni ko sëñ Xaadim waxe léegi, dafa am ñuy wax ak tasawuf sunniyu. Tasawufu sunniyu, tasawuf bi nga xam ne ñoom moom la ñu jàpp ne moo dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba bi ñu koy wax ñu ngi bàyyi xel ci ñenn nit ñoo xam ne dañoo wax ne ci tasawuf la ñu dugg, ci lañ nekk, te la ñu tuddee tasawuf du tasawuf. Li tax ñun bu ñu nee tasawuf rek yem ci, duñ tuddee ak tasawufu sunni yu, ndax tasawuf bi wér fi nun mooy ba ñooñu tuddee ak tasawufu sunni yu. Bi ci des ñaari xaaj la, ñoo xam ne sax lislaam ci boppam dàq na seenu nekk ci lislaam, ak ci ñoo xam ne ba tey ay jullit lañ leen di jàppe, waaye mu baddauna lañu, dañ leen di def ñu tabdi, maanaam ñoo xam ne dañoo nekk ci bidaa. Tasawuf bi nga xam ne nag mooy tasawuf bu wér bi, boo jàngee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa joxe na taarif yi nga xam ne mooy yu wér, maanaam définition yi, tudd ponk yi. Moom lay wax ne ama tasawufu fa fardu ayni lada alxazali biduni mayni, arkaanuhu nacrifu minha sab'a: sumtan wa juucan wa ijtinaaba albidaa wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa nimat xusla. Ba ne wa zaada cheikhuna alyadaali thaminan taqwa alilahi zahiran wa batina. Tasawuf boobu benn ponk bu ci nekk ci alquran lañ ko tibbe, mu ñëwit ci xadis, nga xam ne loolu moom doomu aadama yi jëfandikoo nañ ko. Tasawuf nag ñaari xaaj la. Dañ ne tasawuf du théorie rek, pratique la. Ñu ne ñoom asxaabu afaalin laa arbaabu aqwaalin lañu. Ni nga xamee ne doomu aadama yi noonu lañu wuutee ay am zija ak i azwaaq ak i ijtihaad, noonu lañ ëpp gën a dëgërlanteeg ngëm, noonu la seen basira ëppante. Kenn ku nekk da nga am sa tajriba ci kaw ñu bokk lu ñuy jëfe ba noppi nag kenn ku ne la ngay yëg nga bind ko. Li ngay yëg nag ci la amee ñoo xam ne ñii yëg nañu yëgiinu Yàlla, yëgiin woo xam ne dem nañu ba àgg foo xam ne lëm na seen xel, li ñu yëg ëpp na leen doole ba àttanatuñ ko, ñu wax lu tax Fuqahaa yi daje seet seen mbir ne ñii li ñu wax ku ko wax yoon rey na la, moo di ku ñuy wax Alxuseyn ibn Mansour Alxallaaj. Alxallaaj nit ñi séddalikoo nañ ci moom ci ñi koy def takfiir ak ñi nga xam dañ koy def tabdiya ak ñi nga xam ne dañ ne majnuun la. Ba ci ahlu tasawuf am na ci ñennat yoo xam ne am nañu sikki sàkka ci wéru tawxiidu Xallaaj. Te Xallaaj li mu wax ne anal xaq, maanaam man maay sunu borom tabaraka wa taala, li mu wax ne maa fi wastil jubbati ila allahu, kenn newul ci biir mbub mi ko dul sunu borom tabaraka wa taala, ak yeneen i baat yu bari yoo xam ne Xallaaj wax na ko. Fuqahaa yi nga xam ne arbaabu agrad lañu, maanaam ci siyaasa politique ci seen diggante xalifa bi, am nañu luñ jàppaloon Xajjaaj ak luñ ko fiire, ñu ubbee ñu def fatwa ci ne Xallaaj sharia rey na ko. Bi nga xamee ne Xallaaj ne ñu sharia rey na ko, bis bi ñu koy rey dafa xëy dal di tàmbalee waxam ci ne jullit ñi amuñu tey itte bu gën a màgg rey ma. Tàmbalee ree di ree di ree di ree ree ju bari. Bi nga xamee ni indi nañ ko ci takku dëj la, fekk atte nañu ba condamné ko amoor, war ko exécuter, maanaam war koo rey. Bi Xallaaj ñëwee, Abul Xaaris mi nga xam ne moo sës ci, moo amee sûreté xalifa bi, moo ko njëkk a dóor ci bakkan ba bakkan yaxu bakkan bi damm. Biñ ko reyee yemuñu ci rey gi, dañ koo taal jëri doomam ci dex gi ñuy wax dëj la, mooy Tiigar. Biñ ko defee dëj la daf daan bëbb am fu mu daan yem, at moomu mu bëbb ba ëmb ba muur Bagdaad. Xallaaj ci sharia rey nañ ko, ndax li mu wax buñ ko seetee ci sharia rek reyee ci war, moom la ahlu sharia mu fuqahaa yi rey ko. Ñi nga xam nag nitu basiira lañu, Cheikh Abdul Qadir Jilaani lu mu wax dafa ne Xallaaj dafa fakkatalu te amul ci waxtoom ku mën a téye ci loxoom yëkkati ko, boo fekkee woon jamonoom danaa téye ci loxoom yëkkati ko. Limaamul Xasaali noonu la waxee. Ñaar ñooñu ni ñu waxe mooy xalaatu Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam ne fa mu teg Cheikh Abdul Qadir Jilaani, ku ne xam ne fa mu teg Limaamul Xasaali. Kon Xallaaj dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ba màndi ci leer, ni ma misaale woon sànq, nit ki dana dem ba du xàmmeetee boppam ak Yàlla, mu wax wax joo xam ne suñu borom a ko waroon a wax. Waaye fuqahaa yi dañoo waroon a dellu ci ne al insaanu imma saaxin wa imma zaahilun, fa saaxi tajri alayhi al ahkaamu wa zaahilu laa aqla lahu, idan laa tajri alayhi al ahkaamu. Xallaaj bu fekkonte ne du woon siyaasa duñ ko rey. Xallaaj li tax ñu rey ko moo tax ñu rey Ibnul Qasi, moo tax ñu rey Ibnu Sab'in, moo tax ñu lakk téere Ibnu Arabi, moo tax ñu lakk téere ñu bari ci ahlu tasawuf, ndax fa ñuy waxe fuqahaa yi dañ fa dul àgg. Waaye nag li ñu naan alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifati noora wariihi, ku malaa uyu ñoom weesu nañu martaba boobu. Ñoom nee ñu képp koo xam ne wax nga loo xam ne sharia rey na la, ñi la rey duñ ci am bàkkaar, ndax shariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam dong la ñu sàmm, moom la ñu aar, ñi def la ko. Waaye yow ma wax loolu te nga xam ne loolu kat fa nga tolloo tax nga wax ko itam dara du la ca fekk. Waaye ñi la rey bu fekkee ne dañ laa reyoon ngir axraad ay xemmemteef wala ngir politique wala dara, ñooñ ñoom duñu mucc. Waaye bu fekkee ne rek dañoo bëgg aar sharia ba nit ñi yem fu ñu war a yem, xamal nit ñi liñ leen war a xamal, li kenn dul laal kenn bañ koo laal, fekkee ne looloo leen tax a jóg, la leen dal la ñu def dara du leen ca fekk. Ci misaal benn masala bu gàtt ci Andalus, xam ngeen mooy Espagne fi mu nekk léegi ak Portugal bi ko jullit yi moomee, benn wali boo xam ne dafa dend ak benn aalim ni muy faral a amee ci jamono. Aalim bi day am ñu ko topp, gëm ko, dégg li muy wax, xam ne wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay jottali ak waxi borom xam-xam yi. Waliyu bi nitu suñu borom la, waxoon naa ne waliyu moo tekki xaritu Yàlla. Ku saxal na diw waliyu la, saxal nga ne xaritu Yàlla la, saxal nga ne du dee lu dul ci melo wa gën a rafet, saxal nga ne itam ku Yàlla bëgg la te defal na ko lu mu defalul ñeneen ñi. Waliyu bi di def lépp lu muy bëgg a xamal ay ñoñam, bu yónnee nit muy yéene di ko wax, bu àggee ci kër faqih bi mu dàq ko, noppiloo ko, ne ko bàyyi li ngay wax, li mu wax amul, wala li mu wax Yàllaa ko njëkk a wax, nangam la, amul leneen lu mu fi dolli. Di ko def ba xatal ko ca dëkk ba. Xam ngeen ne ulama yi ñaare la ñuy gën a faral a déglu, ndax ñoom la nit ñi gën a xam, ndax li ñuy wax day leer, wax yonent bi rek la ñuy jottali. Wali bi benn ñii daañu ko xam, ñii duñ ko xam, ñii gëm ko, ñii weddi ko.
Bi nga xamee ne nag ñooñ, xam ngeen ne Limaam Ahmad Ibnu Hanbal taxoon na Alxaaris Muhaasibi, xalifa bi, tere ko ba mu bàyyi jàngale bi, bàyyi waare bi, ndax ne day réeral nit ñi. Te moom ci boppam bu mu bëggee xam Alxaarisul Muhaasibi li muy wax, dafa sant benn kenn ci ay taalibe, maanaam ñi ko gëm, ñi ànd ak moom di ci xam-xam, mu invité Muhaasibi ci këram, mu nëbb Imaam Ahmad Ibnu Hanbal, mu làq foo xam ne dana dégg li Muhaasibi di wax te du ko gis. Bi Muhaasibi di wax di waare, Limaam Ahmad Ibnu Hanbal xolam dem na ba nga xam ne dafa jooy ba xëm, ba ñu di ko upp ba mu ximmali ko. Waaye bi mu xiqee, bi mu delloo ci këram, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom te bëgg a dem ci Almuhaasibi, dafa leen ne li ma gis daal mooy bu leen ànd ak moom. Bu leen ànd ak moom, lu mu ci jublu mooy amatu naasi bi dafa am fu ñu war a yem, am na xam-xam yoo xam ne moo yelloo ak ñoom, nañu topp sharia rek. Ñi nga xam ne nag mooy fiq wala mooy xam-xamu baatin, dafa am ay nit dal di nag gis ne moom bu fekkee ne Muhaasibee ngi fi, moom Ahmadu ibnu Hanbal mi nga xam ne wax Yàlla ak yonent bi lay leeral, nit ñi dootuñu ko déglu, dañuy dem toppi Muhaasibi. Mu daal di dem ci xalifa bi ne ko tereel Muhaasibi. Muhaasibi ñu daal di koy tere, jàngaleetul, waareetul. Gis ngeen noonu. Noonu mooy ba tey diggante li xew ci gaañooñu may nettali. Bi nga xamee ne ci Landulus waajooju mu di wali bi xat na ba di génn Landulus di dem, kenn ci taalib yi mu àndaloon ne ko: yow yaa ngi sonal sa bopp, mënuloo ñaan suñu borom mu rey alim bii rek, dootu la xatal moo, waaye coono bi nga bëgg a togg, bëgg a génn Landulus di dem ci dëkk yoo xam ne da nga fay tumuraanke. Mu ne ko bu ma ko ñaanalee lu bon, suñu borom du ko nangu, ndax bi ma daataan jóg di dem damaa yër xolam ba gis ne lu dëggu la ci moom, nga xam ne dëggal Alquran ak sunna yonent bi doo nga tax muy wax. Waaye bu ma ba ma xoolee xolam seet ko, bu ma gisoon ne dara ci njistal wala añaan wala yéene ma lu bon wala dara tax, kon bu ma ñaanee suñu borom mu daal di koy rey fi saasi. Waaye nag bu ma fi mu ne bu ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu, ndax day aar sunna yonent bi ak say sharia. Nga gis ne kon ñi nga xam ne dañuy aar sharia ñi ngi ci dëgg gu wér gu taxaw, moom la ñuy tuddee shariatul mutahhara, alxaqiqatul munawwara. Ñi ci nekk charte la ci bala ñu ciy dugg, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci xoqal bu kaaw: minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyaadun ma al irshadi qablahuma min jalibati gururin ma shaqawaati. Bokk na ci charte dugg ci tasawuf nga xam sharia, jëfe ko ba mu mat xam-xam bu leer bu wér, ndax nga jéem a dugg ci yoonu riyaada ci tasawuf te fekk xamuloo xam-xamu sharia, xamuloo xam-xamu xaqiqa, bokk na ci yii xëcc ak waru akuk texee di. Nga xam ne kon sunu gaañoo yi ñuy wax, muy Xallaaj, muy Ibnu Qasi, muy Ibnu Sab'in, muy Suhrawardi, ñooñu ñu rey ñëpp, kenn ku ci nekk ak ñeneen ñu dul ñoom, xamoon nga sharia ba mu daj, ndax xam sharia charte la ci nga xam xaqiqa, charte la ci nga dugg ci yoonu tasawuf. Kon ñooñu bokkuñoo ñi ñu tuddee a tasawufu xayru sunni wala a tasawufu ar raji wala a tasawufu al ni ko waxee al salbi, bokkuñu. Ñi nga xam ne xamuñu dëgg dëgg luy tasawuf, ñoom mën nañ leen caa boole, waaye du loolu. Ñi nga xam ne nag ñoo amee tasawufu salbi bi nga xam ne mooy tasawufu xayru sunni yi, ñeneen la. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo taxaw saxal seen tasawuf ci bidaa. Ñooñu la ñu def tabdi, ñooñu la ñu def. Bu ngeen gisee ñi ñu tuddee ahlul bidaa ci l'islam, buñ ci génnee ahlu sunnati, chia yoone yi ci la, mu'tazila yi ci lañu, xawaarij yi ci lañu, naka ñu raawandi yuune yi ñu dul jeex lañu. Waaye ñooñu buñ delloo ci seen tawxiid, ca tawxiid ja la leen l'islam di duñ leen def takfiir, ndax képp kuy julli di jublu penku rek kenn sañu laa def takfiir. Waaye nag tabdi dafa am, maanaam ne kii nitu bidaa la, te nitu bidaa li ci sharia santaane bu kenn toogaaleeg moom, bu kenn jëflanteeg moom yenn ti jëf yi. Waaye daañu leen jàppe ci jullit ñi, buñ dee daañu leen jullee, daañu leen sang, daañu leen sàng, daañu leen suuli ci sëgi jullit ñi, daañu jéganal seen bàmmeel, danañ mat seede itam. Waaye nag kenn du leen, dañ leen tudde ahlul bidaa, ñoo xam ne dañ leen di ber, am na yu bari yoo xam ne duñ ci ànd ak ñoom. Ñooñu nag bu fekkente ne ñoom am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo nekk mutasawif, nu seet mutasawifoon yi li ko tàmbalee ci Alxasan al Basri ba jaar ci Sayidina Abu Hanifa, ba jóge ci agsi ci Alxaaris Muhasibi nga xam ne Junayd di taalibam, ba agsi Junayd ba ci Sëriñ Saqati mi nga xam ne mooy jarbaatu al Muhasibi al Junayd yi, ba ñuy agsi ci ñi mujj. Ñooñu ñëpp buñ seetee ñi nga ci xam ne seen tur ñëw na ci salaasil yi nga xam ne benn mu ñëw ci salsalatul qadiriya wala mu ñëw ci salsala boo xam ne bii jaarul ci qadiriya, moo xam ci tijaani wala dabaax yi wala rafaa yi wala dégg nga mu bokk ci beneen silsila, amu ci kenn koo xam ne bokk nga ci ñoo xam ne jaar nañ ci ahlu tasawuf, ci tasawuf bi nga xam ne du tasawufu sunni yi, du tasawufu sunni yi. Même ñooñu ñu rey ci tasawufu sunni yi la ñu nekkoon. Fekk na nag lii am na ci ñoom fa ñuy waxee ñee duñ ko xam. Benn ñu dem ba Àgg ci foo xam ne la ñuy wax duñ ko teyeti, ni nga xam ne noonu la Xallaaj waxee, noonu la Ibnu Qasi, dafa mel ne Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi, buñ gisee ku mel ne Ibnu Taymiya di ko dal, di ko dal, di ko soqi, di ko yàq lu nekk, mooy li ñu waxoon ci diggante waliyu bi ak aalim bi rek. Ñoom aalim yi ñoom dañu bëgg lu leer, lu sell, lu set, loo xam ne ñëpp dana ko mën a dégg, nu wàcc ca amatu naas, nu wàcc leen seeni wàccuwaay. Ñi nga xam ne bokkuñ ci amatu naas yi, ñeneen ñu exceptionnel la, ñu wàcc leen seen wàccuwaay. Bu ngeen gisee bi ñu dee soow ci gànnaar ba bind Sëñ Tuubaa ci diggante Ma'iya, loolu yëpp sax day gudd, day doon ay kilo yu gudd te laaj yi bari na. Dama leen bëgg a xamal ne ñooñu ñuy tudd muy Xallaaj, seede si nga xam ne moom la ko Limaamul Xasaali seedeel, seede nga xam ne moom la ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani seedeel, ak seede si nga xam ne moom la ko Limaamul Junayd di seedeel, yàqul ci li nga xam ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Jawzi ak Ibnu Aqil, loolu ñu dal ci koom yépp taxul ñu nekk ci sun tasawuf boo xam ne du tasawuf suñu bokk, taxul ñu bokk ci ahlul bidaa yi. Ndax buñ delloo ci tawxid dañu gis ne tawxid bi amatu naasi bi amee, bi ulama yi amee, tawxid boobu la ñu amee. Daf fekk nag dañuy wax loo xam ne ci seen zawqu bopp lañ koy waxee, ci seen tajriba, te loolu ulama yi duñ ko xam, loolu lañ leen di diingate. Waaye du lu mu gën a gàtt.
Jërëjëf. Doon na laaj ndax ñoom ñaar ñooñu seen tur rot na ci téere sëriñ bi wala déet?
As-silsilatul qaadiriya defe naa Muhyiddin Ibn Arabi mu ngi ci, seetaat leen ko.
Waaw. Kon mu mel ni kon sëñ bi laaj bi leer na, dafa mel ni leeral nañu ne ñooñu li ñu doon wax dafay mel ni ki nga xam ne dafa màndi. Xam ngeen ni naankatu sàngara bi martaar bi màndee li muy wax kenn du ko ko jàppee même ci lislaam, ndax teyu ko. Ki màndi ci leeri Yàlla it li muy wax du ko tey, kon kenn ab àtte amu ko. Kon sëriñ bi am na beneen laaj boo xam ne kii dafa wax ne dafa am benn tubaab boo xam ne dafa wëlërante ak moom, mu di ko dimbale xeeti ndimbal, sant it mu saa yu jullee mu ñaanal ko. Waaw, maanaam ni koy dimbale waaye daa bëgg saa yu jullee it mu ñaanal ko moom jullit bi. Muy laaj nag en tant que jullit lan la war a mën a ñaanal koo xam ne du ab jullit. Kooku mooy bu njëkk bi. Beneen laaj bi ci des, mu ne moom bi nga xamee ne mi ngi signé passeport am, dafa signé turu Yàlla muy Allahu la def muy signature ba. Léegi nag bi mu demee ba am carte de séjour it loolu, mu ne est-ce que man lay continuer di signé turu Allahu woowu wala déedéet?
Ki njëkk ki moo doon nu mu ko waxee?
Muy ndax
kii ñaanal, waaw, ki am xarit tubaab bi, xarit Alquran nee na laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Innama yanhaakum allahu an allazina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawalluhum wa man yatawallahum fa ulaika hum zalimun. Gaa ñi nga xam ne dañoo génne woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam Makka, génne ko saaba yi bi nga xamee ne ba tey dana gudd, dana gudd. Nan gàttal nag, Alxuraan nee na yéefar bi nga xam ne fitnaalu la, bàyyi na la ak sa diine, génnewu la sa kër, toxtoxalu la, mën ngaa jëflante moom jëfi diggante doomu aadama ak moroomam. Ñaan am na lu dagana ñaanal yéefar ak lu ko daganu la ñaanal. Mën nga koo ñaanal fan wu gudd, mën nga koo ñaanal wér gi yaram. Fekk na sax fan wu gudd wi ak wér gi yaram bi gënul ci moom, ndax na fanam gën a gudde mooy ay moyam di gën a bari, na mu gën a amee ak wér gi yaram ak muccit gën a mën a moy. Waaye nag gannaaw mi ngi lay jëriñ te ab jullit nga, mën nga koo ñaanal yooyu, mën nga koo ñaanal tuub dugg ci lislaam. Loolu mooy ñaan gi gën sax. Bu fekkee ndax nit ki feek rooxam gi nooyam gi mu ngi dem ak a dikk, texe wéyegul ci moom, texe wéyegul ci moom, ñàkk texe wéyegul ci moom. Bu fekkee nag yaa ngi koy ñaanal, ñaan lu am doole la, te suñu borom gannaaw sopp na ku jëriñ mbindeef yi, ku bari njëriñ di jëriñ ndundat yi, moo xam doomu aadama ngay jëriñ wala ab xaj bu mar wala weñ wu mar wala lépp lu suñu borom bind nga di ko jëriñ, di ko xettali, suñu borom sopp na kooku ba du ko lakk ëllëg. Kon nag kooku nga xam ne mu ngi defal jullit bi lu baax donte Yàlla taxul, waaye ne woon naa dama ko tàmbali woon, suñu borom dafa am ñetti xeeti cofeel yu mu sopp. Gii cofeel am ñu mu ko jagleel, gii cofeel am ñeneen ñu mu ko jagleel, ñu àggul ca daraja yi ñu njëkk ña, gii cofeel mu jagleel ko lépp lu mu bind. Mooy nit ki lépp lu mu defar soxla na ko. Suñu borom bu soxlawul woon lii, maanaam bu ko bëggul woon du ko bind. Namm gi mu namm mu am, mu dig nammeel ak bëgg bëgg loolu am ba mu bind ko, tax na mu araamal tooñ ci yéefar ak jullit ak ku mu doon, araamal it lor dara ci lu dul yoonu Yàlla, lu mel ne jihaar ak yooyu. Suñu borom ba ci yéefar bi dafa am ay xisa yu bare yoo xam ne pour mën na koo leeral, waaye dafay gudd, dafay gudd diggante Xaaruuna ak Muusa ak kii yu bare.
Waaye ngir ne suñu borom tabaraka wa taala bëgg gu mat gi nga xam ne bëgg na ko lépp lu mu bëgg, ba tax mu santaane maandu, ba tax ëllëg ki si biir dana atte jaam ñi, moo xam soo doon jullit bi gën ci jullit yi, kii di yéefar bi yées ci yéefar yi, nga tooñ ko it, bu yomal xiyaamee daañu ko atte. Ba nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa waxee ne wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma, xar mi nga xam ne sax dafa saxoon béjjën, xar mi saxul béjjën, xar mu sax béjjën mi mbëkk ko, bu yomal xiyaamee daañu leen taxawal, saxal ki amul woon béjjën ay béjjën, ki amoon ay béjjën ñu dindi ay béjjënam, ne ko mbëkk ko nam la mbëkkee woon, mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon, ñu soog leen di jëri ñuy ngelaw. Bëgg googu nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu reyee Sayyiduna Hamza radiallahu taala anhu, te mu mer mer goo xam ne dafa ne bu ma Yàlla mayee kàttan ci ñoom, rey gi ñu rey Hamza danaa rey 10 ci ñoom. Suñ borom ne ko fa wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun. Bu ñu leen tooñee ngeen di fayu, fayu leen rek lu toll na lañ leen tooñoon, waaye ñu reyal la kenn nga bëgg a rey 10. Ak ni Sayyidina Hamza amee daraja nga xam ne mooy sayyidu shuhadaa yi, waaye taxul Yàlla daganal loolu. Suhayl ibn Amr mi nga xam ne dafa mënoon a wax lool, daan taxaw nit ñi wër ko, muy wax yonent bi lu mel ne xeme, di yàq lislaam, di dugal ay sikk ci boppi nit ñi. Bi nga xam ne Sidna Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppal Suhayl ibn Amr nga sempi ñaari bañu kawam yooyu le, bu ko defee dootu taxaw di xutba di la ŋàññ ak di yàq lislaam. Mu ne ko yi bu ma ko métitale Yàlla métital ma nag ak lu ma nekk nekk yonent. Loolu xamal na ko ne suñu borom lu mu bind rek bëgg na la ci bëgg googu. Bëgg googu nag du tax a texe, du tax a am dara, mooy bëgg gu njëkk gi. Bëggu ñaareel gi mooy ñi mu bëgg ba du xéer leen ci ngëm, gëm loo leen Yàlla. Bëggu ñetteel gi mooy bëgg gum amoon ci azal ci doomu aadama yi nga xam ne moom la tànn, mu di yonente yi, mu di xutbul xaws yi, mu di siddiqoona yi, mu di shuhadaa yi. Bëgg yooyu ku ci am lu toll ne pepp zarra, lu toll ne atome, pepp ba gën a tuuti rek, texe gu dappetoo ngay am. Te képp ku am sa ngërëm suñu borom dana ko texeel, dana ko may texeel. Ku la defal dara suñu borom dana ca bég te dana fay kooka fay gu ñu sant. Na tubaab bi kon nu mu gën a gàttee, gudd na sax ba noppi. Tubaab bi moom nu mu gën a gàttee rek, nit ki mën na koo ñaanal ak njub, mën na koo ñaanal mu tuub, mën na koo ñaanal fan wu gudd, mën na signature tur Yàlla moom lu màgg la, ndax loo xam ne li boo ko waccee ci sobe dana tegtale ne murtat na, dañu laa dal di war a def ni ñuy def ku murtat, te mooy rey boo ko sànnee ci tur ci sobe. Kon tur Yàlla bi moo kaamilu Alxuraan foo koy def na nga ko teey. Boo seetee fiq bi dañoo wax ne sax nit ki amee gàllaaj wala mu amee jaaro boo xam ne tur Yàllaa ngi ci, buy dugg ci duus ne ko dindi teg, bañ koo duggaale, lu dul nga xam ne dañ koo ëw, maanaam muur nañ ko ba du feeñ, nga xam ne air bu salte boobuy kii du ko laal ndax liñ ko muur. Kon bu fekkee ne nit ki wóolu na ne passeport bi mu signé nii moom ci moom lay dox te du nekk ci loxo yéefar mu di ko mën a sànni ci sobe wala yooyu, mën na koo def. Bu ko defee mën na ko continuer. Signature nag daanaka moom benn signature mën a am, nit ki nu mu xasee ba signé rek noonu lay continuer. Waaye nag na delloo si xelam ci ne turu Yàlla moom def ko ci sobe moom lu rëy rëy la te lu baaxul la, lu gënul la daal. Yi ci nekk yépp mënuñu ko fee wax.
Kon ni ngeen ko xamee, comme que mi ngi bëgg guddi te sëriñ bi am na waxtaan wu mu war a tëje muy ab dénkaane. Kon am na benn laaj bu fi ñëw xaw a yàgg bu waaw. Kon nag comme que toll na, kon mooy laaj bi nga xam ne kon sëñ bi comme que sonn na. Ñaareel laaj la, benn bi mooy bi ñu ngeen joxoon ndigal ñu tontu ko. Ma ne benn bi mooy bi ngeen joxoon ndigal ñu tontu ko, beneen bi ci des it boo noppee nga tontu ko. Mooy laaj bi ci fiqul islam yi la aju. Mbokk mi daf doon laaj ne lan mooy àtte lislaam wala xew-xew la boo xam ne bu mu gis dina ko nett bi ak di laaj lan moo ca nekk àtte lislaam. Mu di koo xam ne dafa fekk doomam ju toll ci 20 at, doomam ju jigéen, mu may ko góor goo xam ne am na 70 at, te ndaw sa moom lu jiitu ñu di ko maye wane ne bëggul góor gi. Yilimaan ji itam ji ko maye xam na ne bëggut, ñu may ko ko. Léegi bi may gi amee nag ci anam googu, kon ndaw sa continué ne di mooy Yàlla ndax ki mu bëggul. Léegi nag kii laaj, xam nga dafay laaj mooy Yàlla googu bàkkaar ba, est-ce que wayjur wi nga xam ne moo ko may ku ko bëggul moo koy gàddu wala déet? Kon laaj bi danañu ko tontu, waaye su fekkee ne am na ci lenn njuumte lu ci am, Sëriñ bi dana wéral njuumte loola. Li ñuy njëkk a xamle moo di ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam aaye na ci ay ahadis yu bari baay bi may doomam kenn lu dul def ko laaj xalaatam, moo xam doom ji ku sëyi woon ba dellu si la wala ku mës a sëy. Même yëmut ci loolu, mais yonent bi wax nanu yan màndarga mooy wane bu fekkee ne xale bu sëyeegul la ne nangu na wala nanguwul. Ñaareel bi, am na beneen addis boo xam ne addis bu wér la, Sahihul Buxaari yu ak Muslim yu andi nañ ko, ci koo xam ne dafa mayan doomam koo xam ne bëggu ko, doom ja ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko: man sama baay dama may koo xam ne bëgguma ko te mënumaa continuer ak moom, te yaa fi nekkal diine islam, ma ñëw di la laaj lan mooy pexe. Ba mu ñëwee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tas sëy ba fasaasa, woo way jur wa yedd ko ne ko: gannaaw bu ma waxee ba noppi te maa ngi ci kaw suuf, nan ngeen di wuute ak li ma wax? Kon loolu wane na ne jaaduwul ci ab jullit bu gëm Yàlla muy may doomam koo xamee ne xam na ne bëggu ko. Mu des nag gannaaw bu ko mayee ba noppi nag, bàkkaar bi ndax way jur wi moo koy jël wala ilimaan ji wala ndaw si rek? Ma ne bàkkaar bi ñoom ñett ñëpp kenn ku nekk am nga ci ab cër, te fenn fu nekk dañ leen wax fañ ci sukkandikoo ba wax loolu, wala fa ci borom xam-xam yi sukkandikoo ba wax loolu. Way jur yi moom li ko ci may ab cër kooku leer na. Gannaaw boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na def leen lii, mu moy ko, kon moy na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla dafa wax ne ati allah wa ati rasula. Kon ku moy ndigal yonent bi alayhi salaatu def nga njuumte, kon am na bakkaar ci moy gi moy yonent bi, ba moy googee mu ko moy yóbbe sabab moy gi doomam mooy gannaaw bi. Waaye ilimaan ji itam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastatih fa bi lisaanihi, fa in lam yastatih fa bi qalbihi, fa zalika ad'aful iman. Dafa wax ne képp ci yéen koo xam ne gis nga loo xam ne lu jaaduwul la, bu dee luñ mën a dindi ci loxo ak kattan na nga ko ci dindi, su fekkee ne lu làmmiñ di dindi itam nga aaye ko ci aaye yoon wu leer. Amaa su fekkee ne mënoo koo dindi ci sa loxo wala sa kattan, mënoo koo dindi ci saw làmmiñ, na nga ko dindi ci sa xol, te ni nga koy dindee ci sa xol mooy na nga ko ñaawlu te jàpp ca sa bopp, bul ca dugg. Kon nag gannaaw boo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa aaye ne bu leen mayee jenn jigéen du dul da ngeen a diisoo ak moom ba xam d'accord na ca may ga wala déet. Kon kay yilimaan ji su gisee bàyyi bu bëgg a xëtt ndigalu rasulullah loolu di maye doomam joo xam ne doom ja bëggut, la ko lislaam sant mooy mu aaye bàyyi ba ne ko bul ko ko may. Su ko aayee mënta tee mu may ko ko nag, moom mu jàpp boppam bañ a maye. Du yam ci bañ a maye sax, waaye na dagg bu mu kóllëre ga jaar digganteem ak moom, muy naqarlu gam koy naqarlu. Kon nag su deful loolu lépp lu may participer ca maye ga te xam ne doom ji bëggul, xët na ndigal Yàlla, xët ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme am na bàkkaar en tant que ilimaan. Amaa nag xale bi ci boppam, gannaaw boo xam ne mooy mu kàllafum jëmm la moo xam ne ab juddit la bu jigéen, Yàlla sant ko tere ko, kon bu demee ba mesure Yàlla tere ko ak mooy Yàlla, kon dëgg la baayam kat tooñ na ko ci may ko kum ko bëggut, ilimaan ji tooñ na ko may ko kum bëggut. Waaye nag loola du loo xam ne kat luy war ne kat suñ ko tooñee rek moom daa war a tooñ Yàlla. Maanaa du caagéen rek moom day daal di ne kon kat njagam tooñ nañ ma kat, lu ma neex laay def, naa mooy Yàlla, ngir jàpp ne bu moyee Yàlla ñaar ñi ko tooñ ñooy gàddu bag, wala tasiru waasiratun wisra uxraa. Bakkaar la boo xam ne moo ko defal boppam, kon am na ca bakkaaru boppam boo xam ne sunu borom subhaanahu bu état islamique amoon gannaaw bu mu sange woo def ko dañ koy rey, bu amutit na jàppe boppam néew buy dund. Kon bakkaar bi ñoom ñett ñëpp ñoo ko bokk. Mu mel ni kon wàll googu wàll gu yaatu goo xam ne xëy na comme ni ko sëriñ bi waxee ci lu aju ci diggante maye ak fase ak la ci aju lépp ci ay masala, l'islam jox na ko yitte joo xam ne mën nañoo xalaat ne sax joxu ko lenn ci àtte yi jaamu Yàlla ci ni mu ko leerale ci alquran ak sunna. Waaye.